Bi it daa bàyyi ko ci sëriñ bi, dénkaan bu mat a jàpp la. Sëriñ bi da koo tàmbalee: audu billahi min ashaytaani rajim, wa min suui nafsi, wa min idlaali lhawa, wa min igwaai shaytaan, wa min gururi dunya. Dane maa ngi muslu ci seytaane, di muslu it ci ñaawteefi bakkan, di muslu it ci réeralu bànneex, di muslu it ci bewloog seytaane, di muslu it ci wari àdduna. Nga xam ne mboolem yooyu nga xam ne day dox digganteem ak day dox diggante nit ki ak boroomam la wax ne maa ngi ciy muslu. Ba mu waxee bismillahi rahmaani rahim, loolu mooy ci tur Yàlla lay tàmbalee. Da caa teg nag ne yooyu ma doon muslu yëpp Yàlla musal na ma ci. Waqad aadani llahu tabaraka wa taala min suui nafsi wa min idlaali lhawa wa min igwaai shaytaan wa min gururi dunya, wallahu ala ma naqul wakil. Loolu sëñ bi da koy wax lu bari, wallahu ala ma naqul wakil, mooy lii ma wax de Yàlla laa koy bàyyee mu koy wat. Sëñ bi foofu la tàmbalee dénkaan bi, daan ne ki bind xaraf yi di moom sëriñ bi dafa digal mboolem ñu ko topp, mboolem ñu aju ci moom, ñu sàmmoonteeg la mu bind fii di ko jëfe. Daane bu ñu ko jëfee de ñoom lay jariñ, bu ñu ko ñàkkee jëfit, bu ñu ko ñàkkee jëfe it ñoom lay lor. Daan ne yéen ñi ma topp, daa wax yaa ma'shara atbaa'i, yéen ñi ma topp na ngeen déglu bu baax lii ma bind te jàpp ko bu baax te jëfe ko, te mooy bu leen wuuteeg yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy sharia. Ànd ak nag lu ngeen ci mën a boole ci xaqiqa boole ko ca. Bu waxee loolu nag day leeral sharia ak la mu jublu ci sharia ak la mu jublu ci xaqiqa. Daal ne sharia mooy gëm Yàlla te wéetal ko, ak yéene lu baax, ak topp ndigal yi ni mu ñëwee ci téere yi, mooy téere fiq yi lañ la digal nga di ko jëfe. Boole ca nag la ngeen man ci xaqiqa. Ne xaqiqa mooy nag boo dee topp ndigal Yàlla yi wala ngay moytu la la Yàlla yi tere, nga jublu ci jëm Yàlla rek tax. Waaw, boo dee jëfe ndigal wala ngay moytu tere, na nga jublu Yàlla rek, na Yàlla rek tax ngay def loolu. Daan ni bokk na ci topp ndigal yi def warteef yi ak def ya ñu sopp, te ko yéwé na la ca yu dagan ya. Yu dagan yi mooy loo xam ne waraluñ ko, soppuñ ko, dañ na la def gi ak bàyyi gi ñoo yem rek. Yooyu nag ci yërmande Yàlla, boo ci jubloo ak jaamu Yàlla day wëlbati ko soppi ko ak jaamu Yàlla, lu mel lekk ak naan ak yooyu, yooyu mooy yu dagan yi. Nit ki nag bu ci jubloo, bu ci yéenee ak jaamu, mu far soppi ko ak jaamu. Moo tax mu ne kon def warteef yi ak ya ñu sopp na ngeen koy yéwénale ca yu dagan ya. Mu ne nag bokk na ci li ñu war a bàyyi mooy lépp lu Yàlla araamal wala mu sib ko ci shariha rek nga wattandiko loolu bañ koo def, tahriman aw takrihan, moo xam da ko araamal bu wér wala mu sib ko rek, lu ci mën a doon rek nga wattandiko ko bañ koo jege, loolu mooy lañ war a bàyyi. Mu ne dee leen topp ndigal yi tey moytu tere yi ngir jëm Yàlla, te teg ko ci shariha ak la ngeen ci mën a boole ci xaqiqa. Fekk leeraloon na lam jublu ci shariha ak xaqiqa. Mu ne yaar yooyu bu leen leen jéggi di xool leneen wala ngeen di jëm ci leneen, na ngeen ci yem. Ne am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa tax ngeen dégg lii may wax te nangu ko te jëfe ko. Bu leen àdduna war, bu leen seytaane war ci Yàlla, dee leen tuubal Yàlla te jéggalu Yàlla. Ne am na yuy jàjjee yu nekk ci seen kanam yoo xam ne Yàlla na nu xam ko bu baax te yeewu ca te ci yeete. Fa inna amaamakum zawajir yanbaghi at-tanbihu alayha wa tanabbuhu laha. Daan lewaat ko wallahu ala ma naqul wakil.